عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
صلاة الرحيم لم يزل خير رحمن.
على بباق سان روحي وجسماني. صلاة رحيم لم يزل خير رحماني. على بباق سان روحي وجسماني. صلاة رحيم لم يزل خير رحماني. على بباق سان روحي وجسماني. فرحت بأن الله ربي وعاصمي، وأن المقفى قد حماني بإحساني. رفعت إلى الماء سلوكي ومدني من الله ما قد غاب عن كل إنسان. مددت إلى ذي العرش بالمنتقى يدي، ولي مد رب الأجر من خير ميزان. نادي لبري ما صلاتي على النبي، وداد الولي غدا نزلي وميزاني. هويت رداء ربي ورضوان سامي.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ñi nga xam ne safo seen site mag bi di DSTV, la seen religion et actualité. Tey ñu ngi fii ci fi nga xam ne mooy Daaru Rahman Madina, Serigne Fallou Mbacké di ko woote, muy bis boo xam ne mu koy defal waajuram Serigne Cheikh Gaynde, ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Muy bis bi nga xam ne moom la jóge woon Makka ci 1995. Macha Allah, muy la am solo. Waaye ñu ñëw fii fekk waa daayira bi fii ci waañ wi nga xam ne ñu ngi amal liggéey ba am solo. Bu ko demee nga yëkkati ay kàddu yoo xam ne da nga koy jëmale ci daayira bi, macha Allah.
Bisimilah, barke borom Madina. Sa sant waa kër sëñ Mbacke Madina, di nuyoo ki turu Paala Dieng ak Mamor Ñang, ñu yor daayira jàmm gën bi. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen wax ne ñun bis bi rek a ñu ñor, sëñ Mbacke Madina rek a ñu ñor, moom lañ àndal depuis bërki démb ba tey. Ñoo ñoom Mamor ak Paate ak Paala Dieng, ñoom ñoo yor turu daayira boobu soppee sëriñ Mbacke Madina. Di ñëw fii ci nag daaru tey ci màggal gi. Màggal gi moom macha Allah dara manqué wut, yàpp yi bari na, ceeb yi bari na, soble si bari na, macha Allah, boisson yeeg ndox mu sedd mi dara manqué wut. Ñi ngi ñaan ci Yàlla nag luñ man ren bu déwénee Yàlla na yokk ci barke borom Madina. Di ñaanal sëñ Seex nag mu yàgg fi loolu te wér, Mbàkke sama baay bi Yàlla na yàgg te wér, Yàlla may ko kàttan, wéral cër yi moo njaboot gi, yokk xéewal yi, barke sëriñ Mbàkke Madina. Ñun da loolu lañ gis tey te loolu lañ xamit te loolu lañ wax, macha Allah.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu. Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ak sa tur ak sa sant. Di jiital ci nuyo bi Serigne Cheikh Gaynde, ñi di ko ñaanal Yàlla may ko fan wu gudd wu ànd ak wér ak tal ak fekke, Yàlla yokk xéewal yi mu saawaan baawaan. Daayira bi de wax dëgg Yàlla am muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw, ñëpp ay borom Pastef leen. Te sëñ Galas Mbàkke it di ko ñaanal Yàlla jàmmam yàgg te Yàlla guddal aw fanam, wéral aw cëram. Ndax tey bu demee ba cant gi dekkiwaat, Yàlla ak jëmmi sëñ Galas Mbàkke la, ndax dafa dégg ndigalam waajuram mi Serigne Cheikh Gaynde, ndax nit amul lu dul ndigalal waajuram. Kon nag ñu ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal Yàlla suñu borom yokku fanam, lépp fu mu bëgg a egg ci cant gi rek Yàlla suñu borom eggale ko fa. Di sant nag waa dëkk bi, ndax ba mu yëkkatee daayira bi dana ma soxna Ami Ndiaye, yow laa jox daayira bi nga jiiteel ma jigéen ñi. Boobaak léegi dara yàqu fi, soxna yi ma jiite ci dëkk bi yàquñu ci dara, fakkataluñ ma, defuñu ma dara. Ñu nekk ak suñuy nijaay ak suñuy baay ak suñuy rakk ak suñuy doom, ñi ànd di deflante di dindilante, xàccandoor dóorandoor. Waa Mbàkke giit amuñu seen fay, bu dee guddi leen leen fëgg, ñoom ñooy ànd bi dégg bëccëg, waa tiim naar waa leen ku lim juum, waa kër sëñ Mbàkke Madina daal lépp ñoom la.
Ñu ngi leen di ñaanal rek Yàlla guddal seeni fan, wéral seeni cër ba lépp luñ bëgg ci daayira bi Yàlla suñu borom defal ñu ko ciy ngëneel ci barke Serigne Mbacke Madina.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sama bokki jullit yi, sama bokki taalibe yi ma bokkal Serigne Mbacke Madina, maa ngi leen di sant bu baax a baax, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal xéewal, di am mbégte lool ci bés bii. Bés bii de wax dëgg Yàlla lu tolloog 4 fan a ngi nii ci ginnaaw, wax dëgg Yàlla mbooloo maa ngi ci suñ ginnaaw di xàcceendoo di dóorandoo ba Yàlla dogal tubaar fakàlla fi mu toll nii. Wax dëgg Yàlla am nañ ci mbégte lool. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen ñaanal Yàlla mi nga xam ne mooy borom lépp mu yokk leen ba ngeen gën a kawe. Wax dëgg suñu xol sedd na guy guy guy, di ñaanal suñu sëriñ bu baax bi, Sëriñ Cheikh Gaynde, Yàlla na ko fi Yàlla may fan bu gudd ak wër. Di leen ñaanal seen liggéey bii ngeen di liggéey, Yàlla nangul leen ko ak nu mu gën a gaawe. Am nañ kontaan te lool. Wax dëgg liggéey bi amut lenn lu ci sooxe. Bokki jullit yaa ngi nii ànd ak ñun liggéey bi. Wax dëgg Yàlla di xàcceendoo di dóorandoo. Ñoo ngi leen di sant bu baax a baax, di leen ñaanal ki nga xam ne moom la ñuy liggéeyal, Yàlla may leen ci pay goon bu kawe seenu njort. Serigne Cheikh Ndiaye ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Macha Allah, sëñ bi mel ne yaay jëwriñ ji, maanaam bis bi bu la doon laaj bis nan ngeen ko organisé ba mu jaar, ndax mel na ni dugg nañ ci waañ wi, mel ni xéwal yi bari na lool lool lool, macha Allah.
Bés bi de
Nan ngeen ko organisé ba mu jaar yoon?
wax dëgg Yàlla wax dëgg Yàlla tubaar fakàlla am nañ ci mbégte daal, ndax wax dëgg Yàlla fayeen yeeg seeneen yeeg ngomeen yi ñu ngi ci kontaan lool, dara manqué wut wax dëgg Yàlla.
Macha Allah, macha Allah.
Ceeb beeg boisson beeg ndox mu sedd meeg lépp tubaar fakàlla. Kon nag dañ ci gën a maanaam am mbégte lool rek bu baax a baax wax dëgg Yàlla.
Macha Allah, mel ni li fi teew ci mbooloo bari na lool car macha Allah. Waaye nan ngeen mën a organisé ba lépp daal di kii ndax.
Waaw, mbooloo mi moom wax dëgg Yàlla foo ko takk rek passé na ko. Xanaa maanaam ay jàmbaari góor yu nekk ci suñ ginnaaw rek, ñoo xam ne Yàlla daa def ñu mànkoo lool lool lool, jàpp ci di xàcceendoo di dóorandoo daal wax dëgg Yàlla tubaar fakàlla.
Yan kàddu ngay indi ci jëmm ji nga xam ne mooy Serigne Galas Mbacke, macha Allah, mel na ni am na lu mu leen ji ba mu jaral leen ñi ñëpp ngeen dagg seen yitte yëpp daal di ñëw fii ngir taxaw bis bi.
Sëriñ Galas daa nekk kenn ci ñun te nekk maanaam gaynde ak Sëriñ Cheikh Gaynde. Wax dëgg Yàlla moo tax moom fu mu jógee rek ñun ñu ngi ci ginnaawam, fu mu jógee rek ñu ngi takk ndaaw ba dëgër nekk si ginnaawam di xàcceendoo di dóorandoo. Ndax wax dëgg Yàlla nangul na sëñ bi nangul goo xam ne wax dëgg Yàlla toujours ma fu mu yëkkatee loxoom rek balaa loxo bee daanu ci suuf fekk na maam lam bëgg rek ñun ñu ngi ci taxaw di ko defe ko nam ko bëggee.
Ndeysaan. Macha Allah, jërëjëf. Kon yan kàddu ngay soññ ñi nga xam ne mooy sa mbokki taalibe yi nga xam ne mu nga bokkal ñu ne ci daayira bi, yan kàddu ngay soññ jëmale ci ñoom?
Ah, di leen sant rek, di leen sant rek, di leen jaajëfal rek, di leen gërëm fu ma toll. Ndax wax dëgg Yàlla de moom ay jàmbaari góor lañ, ay gaynde Serigne Cheikh Gaynde lañ, jàmbaari góor lañ de kenn mënu leen wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan.
Ndax liggéey bu sëñ bi am balaa mala bu muus dëggal, balaa ni bu nit xefee rek, balaa xippi rek moom fekk na defe nañ ko nañ ko bëggee. Kon nag moo tax daal fuñ toll daal wax dëgg dañ leen di ñaanal ak yokkute ak jàmm ak salaam fuñ toll. Waaw.
Kon jërëjëf, ñu sant bu baax rek ak a gërëm. Jërëjëf, di sant ñëpp.
Akasa ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax. Yéen ñu yor rajo bi, yal na leen Yàlla gën a jàpp. DSTV yal na leen Yàlla gën a jàppale bu baax, gën leen a taxaw, gën leen a yokk ba ngeen gën a kawe ci barkeb Serigne Touba.
DSTV waaw. Amin amin amin.
Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, seen liggéey rafet na yéen itam lool.
Jërëjëf.
Bismillaahi rahmaani rahiim. Yéen waa daayira bi ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Cant gi nag ñu ngi ciy jiital Serigne Cheikh Gaynde mu Serigne sa Mbacke Madina, tekk Serigne Galas Mbacke ak ay magam. Takkaayu nan Madina tiib ba raasa Daar Rahman, góor mag ak jigéen ak ndaw ñëpp dañoo takku laxasaayu ànd ak ñun. Bis bii nag nim ñu ñore mboolem suñ ginnaaw gi ñépp noonu na leen màggal gi ñoree. Jigéen ñi Daar Rahman yi buñ nee bisimilaay ñu ne accu, buñ nee liggéey bi ñu ne accu. Sëñ Galas moom Yàlla rek lañ koy bàyyee, Yàlla ak maamam Serigne Mbacke Madina ak sëñ Modou Moustapha moom rek lañ koy bàyyee. Ndax Galas Mbacke lii bu fekkoon ne dafa sàggan wala mu yox yoxi ba tey mën naa demee neneen. Waaye nag képp koo xam ne nii jógee nga sa dëkk ñëw fii ngir bis bi, yal na la Yàlla ak Serigne Mbacke Madina ak sëñ Modou Moustapha may jàmm. Ak waa kër sëñ Mbacke Madina gépp nag génne wuñ kenn. Soxna Amilo mii ñu ngi koy sant, ñu ngi koy gërëm, moo ki rakkam ak njobootam. Na Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Ndax soxna si kilifa la de, su ko neexoon mu aju diis te bu boobaa duñ ko ñeme, waaye soxna Amilo ñuuruwut kenn, ñonkuluwut kenn, tëjuwut kenn. Heure boo ñëwee day mel ne gone gu ndaw gi sax mën na kaa yendal fii. Kon soxna Amilo ñu ngi koy sant di ko gërëm te di ko ñaanal li muy sàkku ci kër sëñ Cheikh Gaynde gi, Yàlla na ko Yàlla ak borom Madina ak sëñ Modou Moustapha Mbacke defal. Jërë ngeen jëf. Waa Daaru Rahman gépp sant nañ bu baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf.
Di leen siyaare ci bis bu màgg bii di bisub sant. Ana ku ñu sant? Sëriñ Mbàkke Madina Ibnu Cheikh Mouhamadul Moustapha Ibnu Xadim Rasul. Kon loolu lu màgg la. Ci ndigalul sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde, waaye ci ndigalul sëriñ Galas Mbacke ak mboolem ñim ko àndal, ay magam ak ay rakkam.
Ñoo ngi leen siyaar bu baax, di leen balu àq, di leen baal àq ak ci turu sunu jawriñ Sëriñ Moustapha Diouf mi nga xam ni moom la sëriñ bi teg fi sunu kanam, ñu ànd ak moom di liggéey ci turu daayira Tajdidul Ahmal bi nga xamante ni moo ŋànk liggéey mboolem kër Sëriñ Cheikh Mbacke. Kon ñoo ngi leen siyaare bu baax ci tur woowu, waaye dellu di leen siyaare ci turu dëkk ba nga xamante ne fa laa bàyyi ko, muy Bombali, muy dëkk boo xam ne dëkk bu yàgg la, bu ñu xam la, ndax ku xam Sëriñ Mbacke Madina xam ne ab dëkkam la. Mu dëloon fa doomam Sëriñ Cheikh Bombali, mu dem ba toog jotaayu Sëriñ Mbacke Madina, jot gi maytu ko, mu indi fa taawam Sëriñ Mbacke moom soxna Maymunatu Mbacke. Kon ñoo ngi leen siyaare bu baax ci taxawaay yooyu. Dellu di jaajëfal nag daayira Tajdidul Ahmal bi nga xamante ne moo ñu boole ci kër gi, ndax daayira bi demoon na toolu jamono sëñ bi boolewaat daayira bi, wax sëñ Xaadim Mbacke ci ndigalam mu waxtaanee ko ak mboolem ñi nga xamante ne ñoo seq daayira bi ak dëkk yi ko wër, Madina, Bombali ba Tiib ba Lëyën, wax ni nañu dajalewaat mbooloo mi, waxtaan ak ñoom. Ñu ne ko daayira bi nu muy tudd, muy nañ ko tuddee Tajdidul Ahmal. Tajdidul Ahmal nag képp ku dégg arab da nga xam la muy tekki, mooy yeesalaal loo xamante ni lu amoon la tem toll ci ràpp te mel ni dafa amoon ay jafe-jafe, mu ñu nañ ko daj, nañ ko tuddee Tajdidul Ahmal, mu yeesalaatu jëf. Loolu di tur wu rëy woo xamante bu màgg la. Ñu leen di siyaare bu baax ci turu daayira boobu nga xam ne sëñ bi moo ñu ci boole, sëñ Moustapha Diouf mi wooñu ci, woo ci waa Bombali, ñu ñëw di ci wuy si, teew fi, teewal fi mboolem waa Bombali gépp. Kon ñoo ngi leen di siyaare bu baax ci loolu yi. Ah, liggéey bi nag sant moom bu ñuy sant, bu ñu nee Sëriñ Mbacke Madina matale na lépp, ndax sant Sëriñ Mbacke Madina mooy sant Cheikh Moustapha, sant Cheikh Moustapha mooy sant Xaadimul Moustapha. Kon ñoo ngi leen di siyaare bu baax, di ñaanal Sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde, Yàlla suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, ak mboolem ak njaboot ak mboolem njabootu Sëriñ Mbacke Madina. Muy liggéey boobu, waaye nag day kàddu yu ndigal yoo xam ne Moustapha mi damaa woo ni mu ñëwal sànni ci ay kàddu, kon mu du mën a ñàkk ci turu Tajdidul Ahmal bi nga xamante ni bànqaas la bu nekk Bombali te lépp di ci ndigalul Sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde. Sëriñ Galas Mbacke nag mënee su ko fay, Yàlla rek koy fay, ndax ku ne gis na ab taxawaayam ci kër gi, ndax lii bu amee jëmm ma, ndax màggal gi demal na ba tollu ay jafe-jafe, am na at yu mu amul woon. Sëñ Galas ci njàmbaaram ak laxasaayam ak fitam moo waral lii amaat, mu soññi ci mboolem njabootu Sëriñ Mbacke mën, waaye mu soññi ci mboolem képp ku aju ci kër Sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde. Ñuy soññiwaat nag mbokki taalibe yi, di soññ suñu bopp, ñu fas yéene takkaat suñu laxasaay te xam ne amuñu lu kër Sëriñ Mbacke Madina. Kon jamono bu dañoo war a fedduwaat suñu laxasaay, ndax ab taalibe du sonn du taayal, lépp luy ndigal saa buñ ko déggee war nañu bàyyi lu jàppan fas yéene taxaw ca loola. Kon loolu ñoo ngi ci soññiwaat suñu bopp, di ci soññ suñu njaboot, di ci soññ ci mboolem képp ku ñu bokkal Sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde, di ci soññ itam ña nga xamante ne ñoom laa bàyyi ko muy Bombali. Yàlla dog suñu borom dogal ñu jiital ma ca kanamu mbooloo ma, ma di leen sonn, di dajale, di ànd ak ñoom ci liggéey bii. Ñoom it am nañ ci mbégte lool, am nañ ci njàmbaarte, ndax waxtu wu ne maa ngi leen di woo di leen laaj ñu dem a jox, te yaakaar naa ñi ca gën a féete ndaw ci laa bokk, waaye dara génn ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Loolu moo waral jëf ji demee noonu. Am na ci ñoo xam ne fi ngi fii ci daayira bi ànd ak ñoom takk seenu laxasaay. Kon daanaka ne Moustapha, kàddu yi dañ koy tënk foofu rek, di ñaan suñu borom daal sëriñ bi Yàlla yàggal ko fi, wéral ko, ñu yàggal mu yàggal liggéeyal Seexul Xaddim, ñu yàgg ko ànd ak moom. Li mu yéene ci yoonu maamam wi Yàlla na ko matale, ànd kooku njabootam ak mboolem njabootam Sëriñ Mbacke Madina. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ci ndigalal Sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde moom Sëriñ Mbacke Madina, di ñaan Yàlla Yàlla yàggal ko fi lool ci barke Cheikh Moustapha al Karim, Yàlla guddalu fanam, yokk wéram ba lépp lum séem mu àggale ko ci doole Cheikh Mbacke. Waaw, ñun mbokki jullit yëpp ñu ngi leen di siyaar, di leen balaq. Ah, fii nag ku fi ñëw di nga xam ne moom mii fi nekk day ku ñëw fi moom boo delloo di nga soppiku. Ah, ndax la fi Sëriñ Mbacke bàyyi woon moom ca la nekk rek, wàññiwu ko, da ko yokk waaye moom wàññiwu ci dara. Kon daal noo ngi ñaan ci doole Cheikh Moustapha, Yàlla na Yàlla guddal fanam wi, yokku wéram moom njaboot gi. Ah, di ñaan waajur yi fi newoon nit la ko tàmbalee ci Sëriñ Mbacke ba ci Maam Xadi ba ci Soxna Daba, ñoom suñu borom Yàlla dolli leen njëggal ak yërmande, woyofal suuf ci seen kaw. Fii nag pàkk la boo xam moom ku Yàlla dimbali ba nga agsi fi, lépp loo fi sàkku rek ci lu baax am mi ngi fi, ndax moom la fi sëriñ bi bàyyi woon. Ah, moom mi nekkee la fiy dundal. Kon daal na ngeen xam nu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Ah, di ñaan Yàlla nu fekkewaat ko it nëgëni déwén ci barkeem, mu ñaa doole noo ñaanal nag, ndax moom ak ñaanam daal la ñuy sàkk fu ñu toll, ndax xam ni suñ lépp it mooy ndigalam, di déglu ndigalam rek. Bu nee def leen nu def, bu nee bàyyi leen nu bàyyi, lépp lu ñuy def daal ci kaw ndigalam lañ koy wéer. Ah, di sàkku it nag ak ñaanam. Ah, nga doolee ñaanal mbooloo mi rek nag sëñ bi, Yàlla guddal seeni fan, yokk seeni wër ak xéewal yi Ba liñ la bëgg a liggéeyal Mbàkke nu mën koo liggéeyal ci teey ak ni nga ko bëggee. Kon daal nu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Yéen mbooloo mi, ñu di leen nuyu ci turu Baye Sëriñ Mbàkke moom Sëriñ Cheikh Gaynde moom Daaru Rahman. Sëriñ bi nag dafa wax ne ginnaaw bu mu sante Yàlla julli ci yonent bi, sant Sëriñ Tuubaa, mi ngi sant Sëriñ Cheikh mii di kilifa gi nga xam ne ñëpp moo boole tënk. Nee na mi ngi sant Sëriñ Cheikh bu baax a baax a baax, di ñaan ci doole Sëriñ Mbàkke mel ne Yàlla yàggal ko fi suñ kanam, yàggal nu fi nuyit nu yàgg fi moom, mu yàgg noo digal nuy def tan bañ a ne ci lépp lum nuy tere ci barki Sëriñ Mbàkke Madina. Nee nag sant na Yàlla bu baax a baax a baax, di sant njaboot gi gépp, muy njaboot gi mu bokkal Sëriñ Cheikh, góor jigéen mag ak ndaw ak ñëpp ak waa dëkk bi, di sant taalibe bi yëpp, ndax xam na ni lu baax rek moo nu fi dajale. Lu baax nag képp ku koy def ku ne war nga caa yaakaar payuk sun borom. Ba tax na nee na ginnaaw bu mu sant Yàlla julli ci yonent bi daal mi ngi sant mbooloo mépp. Xam na ni lu baax rek moo nu fi dajale muy bis bi. Kon lépp luñ ci séentu ba tax nu di ko def, Yàlla nañ ci daje ngërëmal Sëriñ Mbàkke Madina ak ngërëmal Sëriñ Seex. Sant na ñëpp, gërëm na ñëpp, mi ngi ñaan ñëpp it suñ borom Yàlla dimbali nu, defal nu wér ak xéewal, tan fekkewaat ko fi nëgëni déwén, nun ñëpp nu bokk fi teew nii. Xolam sedd na lool, am xelam dal na lool it ci kilifa gi, am xelam it dal na ci njaboot gi. Doolee sant nag kii nga xam ni day rakk topp ci ñoom, suñ ko nee defal mu def, buñ ko nee bàyyi mu bàyyi, sax ci seeni ndigal rek, muy Sëriñ Galas Mbàkke. Kon moom it ñu ngi koy ñaanal Yàlla guddal aw fanam, yàggal ko fi kanam kilifaam yi bu baax a baax. Ba bis bi lépp lum ci séentu ba tax mu di ko woote, loole Yàlla na ko Yàlla ak Sëriñ Touba defal ci barkeb Sëriñ Mbàkke Madina, jotale nun ñëpp ci xéewal yi. Seen bàyyi sëriñ daal nee na xolam sedd na lool, lim wax lépp nag weesu na sax moom man mii ci man la, lu ci kii ci man la, waaye moom lim wax lépp sax xam naa ni ni mu ko waxee woon mënewuma ko ni, waaye na ngeen xam ni daal xolam sedd na lool ci ñëpp nag. Mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal kilifaam gi fi nekk nag Yàlla yàggal ko fi seen kanam, ñoom it ñu yàgg fi lool. Loolu nag Mbàkke bu ko waxee am nañ ci yaakaar, ndax gis nañ aw doxinam, daa topp rek ci sëñ bi, ay rakkam it topp ci moom rek. Kon daal sëriñ Baye sëriñ, noo ngi lay ñaanal Yàlla guddal saw fan, ba yàgg fi sa kanam waajur wii ci barkeb sa maam ju baax ji, ba lépp loo sémb suñu borom Yàlla dimbali la ba nga àggale ko ci barkeb Cheikh Moustapha al Karim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi. Jërë ngeen jëpp, sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Bokki taalib yëpp ñoo ngi leen di siyaare, di leen nuyu, di leen siyaare ci ndigalal Baye Xaadim Mbàkke moom Sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde, ne fii ci këram ci bis bii nga xam ne moo nu fi dajale. Ginnaaw buñ sant Yàlla julli ci yonent bi, ñu di ko siyaar, di sant siyaar Sëriñ Cheikh mii suñu wasila nun ñëpp, di ko sant moom njaboot gi yëpp. Di leen ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen fan wu gudd ak wér ci barkeb Sëriñ Mbàkke Madina. Ñuy xam ni sëriñ bi nee na sant na bu baax li ngeen def, mi ngi ñaan ci doole Sëriñ Mbàkke Madina Yàlla yàggal leen fi, guddal seenu fan, wéral seeni cër, barkeel liggéey bépp, ndax li lépp sàkk lu baax la rek. Kon Yàlla nañ ci tase ngërëmal Yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Touba ak Sëriñ Mbàkke Madina. Mu loolu jaale nag ba ñu ngi lay siyaar Mbàkke, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal Yàlla guddal saw fan, yàggal la fi ci sa kanam waajur wii ngeen fi nekkal ak njaboot gi gépp ci barkeb Sëriñ Mbàkke Madina. Ngeen xam daal sunum xel dal na, sunu yaakaar it yokk na ci yéen. Ndax nit boo amee kilifa te boo ñëwee fekk sa kilifa ca la ko war mu nekk ca, kon yow sam xel war naa dal, sa yaakaar it war naa yokk. Mbàkke loolu rek ngeen fi nekk. Kon daal ni nga xam ñoo ngi leen di sant, di leen ñaanal Yàlla guddal seenu fan lool, ba lépp lu ngeen sémbal ko seen waajur yi, seen Yàlla dimbaleen ba ngeen àggale ko tam fekke ko, yéen ngeen fekke ko nu fekk ko ci barkeb Sëriñ Mbàkke Madina. Ñu ngi siyaar bokki jullit yëpp, yéen ñaanal nu fekke ko ay negani déwén ci barke Sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde. Jërë ngeen jëf, sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp Mbàkke.
Sànni kenn mënu cee teg dara. Sëñ Xaadim mi rek nee na li nga wax dégg na ko bu baax, bëgg na ci siyaara bi, waaye nee na mi ngi fàttali li nga xam ne moom la fekkoon ay maamam di ko fàttali, muy Cheikh Moustapha ak sëñ Mbàkke Madina ba ci bàyyam bu tedd bii di sëñ Cheikh Gaynde. Mooy fàttali taalibe gi rek ak ñu gën cee góorgóorlu bu baax, Ndax taalibe moom góorgóorlu ci taalibe rek moom li koy jëriñ. Daw daw li nga xam ne maanaam mooy ab safaan it mooy li nga xam ne moom lañ koy sant. Waaw, te gis nañ ñoom, gis nañ ne taalibe Sëñ Mbàkke Madina yëpp ci ndigal rek lañ sax di bàyyi tere. Ñu ngi ñuy ñaanal, ñuy ñaanal ñu ñoom ñuy kilifa yi, li ñuy tere buñ fa teg suñu tànk, buñ ñu fa seen. Waaw, ñu ngi nuyu ñoom seen taxawaay bi nga xam ne taxaw nañ ko di woote bis bi nga xam ne dara féetewu ko kaw, ndax ak taalibe rek a tax. Ndax dafi jàng alxuraan ak xasida ak digle lu baax ak tere leneen li nga xam moom la ñu sañ a tere. Kon nag nee na mi ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan nag ñoom ñu yàgg fi bu baax ak seen waajuru tedd bi sëñ Seex Gaynde ak mboolem képp kuy ab taalibe wala nga di jullit, ñu ngi la koy ñaanal. Baax na, jërë ngeen jëf. Dañoo mënewul wax waaye kon ñu gën koo yokk bu baax.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.